Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci TikTok bi, rawatina mbokk yi nga xam ne ñoo abonné ci chaîne bi. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfeex ak saadatu daare ni ñu koy sàkku ci yéen. Balaa lool nag, ñu njëkk a wax rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli, saddid lisaani nawir janaani safi amaani wazid baraayi. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Ñu ngi leen di ziyaara ci bis bu màgg bi muy aljumaa. Ñu ngi leen ci ñaanal jàmm ak tawfeex ak jaamu Yàlla gu ñu nangu. Mbokk yi, dañoo dikkaat ak yéen ci jataay yi ñuy faral di am ci TikTok bi. Tey nag ñu ñëw ak yéen ci bisum ajuma ji ngir laaj ak tontu lu tollook waxtu rek, incha allah. Bu ko defee, mbokk yi nga xam ne dañuy am gént yoo xam ne danañ bëgg ku leen koy firil comme niñ koy defee rek, nga mën a dugg wax sa gént. Bu ko defee ñu tënk ko nag ci benn rek. Bu ko defee mbokk yu bari ñoom it mën a dugg. Kon buñ ko tënkee ci benn benn gént rek, ku dugg mën a laaj benn gént, ñu tontu la, nga xajal sa beneen mbokk mu dugg. Waaye mbokk yi, balaa lool nag, dañoo fas yéene ànd ak yéen ci émission bi ñu muy émission boo xam ne émission waxtaan lay doon nag. Tey nag ñu dëkk yéen ci wàllu làmmiñ. Bu fekkee waxtaan wi may nañu ko, laaj ak tontu yi may nañu ko, ñu développé ko. Bu fekkee mayuñu ko nag, incha allah ñu amal beneen jataay boo xam ne émission boobu rek lay doon. Bu ko defee ñu tegal leen ko ci chaîne YouTube bi. Chaîne YouTube bi it maa ngi leen koy fàttali, Serigne Djily TV la. Moom it nga abonné ci, yow mi nga xam ne yaa ngi may faral di ma topp ci internet bi ak ci TikTok bi. Moom it def nañ fa yeneen jataay ak yeneen waxtaan, may nañ ci yeneen tegtal yu am solo yoo xam ne moom it yu jara xam na, te foofa yaatal nañ ko fu bu baax a baax. Bu ko defee mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ba tey ci chaîne bi, ma leen di delloowaat di leen fàttali mboolem vidéo yi nga xam ne def nañ ko ci vidéo yoo xam ne ku ci nekk koo xam ne yitte woon na la rek, vidéo boo xam ne yitte woon na la rek, nga fexe enregistré ko, denc ko. Ndax xam nga affaire TikTok moom mën na ñoo xëy rek tëj compte bi, ndax boo xoolee sax beneen compte bu mag bi moom it tëj nañ ko. Kon moo tax saa yu nekk rek muy bëgg di leen ko fàttali, koo xam ne maanaam gis nga ci vidéo boo xam ne yitteel na la, nga téléchargé ko, denc ko. Kon may fàttaliwaat mbokk yi nga xam ne ñooy soog a yegsi rek, jataay bi jataayu laaj ak tontu la ci wàllu gént. Bu ko defee ku am si gént rek mën nga ko laaj, ñu tontu la kéemtalaay kàttan, suñ kéemtalaay kàttan, wéyal waxtaan wi. Mbokk yi, xam ngeen ne gént dafa bokk ci dunduk doomu aadama, te léeg-léeg da lay junj loo xam ne yaa ngi koy dund, wala bokk loo xam ne am na sa mbokk mu koy dund mu la koy junj, ba ci sax koo xam ne nekku fi, dafa génn àddina, Yàlla di la woon ay mbiram. Kon ñu koy wax Chérif. Bismillah Chérif.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar bu baax, waaye sëñ Abdul ak sëñ Abdou Fall.
Ñu ngi lay fay.
Di jaajëfal bu baax, macha allah, di kontaan bu baax. Maa ngi doog a gis kii bi sax.
Dëgg la kay.
Dañ la yàgg topp ci vraiment ci jotaay yu bëri bëri bëri, macha allah.
Macha allah, barakallahu fiik.
Ci ndimbal bi ngay joxe ci firi gént yeeg ci feebaru yëpp daal.
Ok, jërëjëf.
Am na ay tetal yu bëri moom dama koy def sax te vraiment macha allah.
Alhamdulilah.
Yàlla def na moom saa yu ma génteel ma xamul rek damay dugg ci sa page bi. Xool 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 ba dajeeg lu mel noonu, déglu ba xam ndax noonu la am na.
Dëgg la.
Waaye saa su ne rek maa ngi ci gis tawfiq daal, macha allah.
Alhamdulilah kay, jërëjëf.
Moo tax bi ma gisee kii bi rek damaa dugg ngir ndokkeel la, jaajëfal la, macha Allah, ñaanal la Yàlla tawfiq.
Amin, amin, Yàlla ñu ko Yàlla
ak gudd fan ak sàmm njaboot gi lépp, macha Allah.
Amin, Yàlla ñu ko Yàlla boole, barakallahu fiik.
Léegi gént bi ma bëggoon laaj.
Waaw.
Barki démb dama sangu paftan quoi.
Nga sangoo
Mais bi ma tëddee paftan, waaw. Bi ma tëddee dama gént ay nekk di jéggi tali daal, mais oto yi dañuy daw ba jub si ma rek, mel ni lu jàdd, mel ni am na lu leen di fel quoi, ñu jaar beneen côté. Ñaar ba ñetti oto la. Waaw, après nag ma ci laa jéggi nag dem ba yëg ci kaw ay escalier. Am na daal lu ma doon jëflante ak benn waaye foofu, mais fàtte naa daal li ma doon jëflante ak moom. Waaye ci kaw télé bi moom oto yi dañuy ñëw bu jumba rek jàdd.
Waaw, loolu nga gént moom, loolu nga sangoo ba noppi tëdd gént ñaare, bu fekkee da nga sangoo gàllaaj. Bu fekkee gàllaaj gu baax la moom, ñaare boo tëddee faaw ñu wan la ci dara. Waaw, loolu nag day tekki kaaraange.
Macha Allah.
Waaw, day tekki kaaraange, mooy oto yooyu jub si la, bëgg laa bëgg ba yàgg am lu leen téye.
Am lu leen
dañ lay xamal li nga sangoo baax na daal, day tekki kaaraange, dégg nga.
Alhamdulilah.
Waa kay, jërëjëf, ñu jël beneen mbokk mi.
Jërëjëf, jërëjëf, macha Allah.
Jërëjëf. Bismillah. Ñu jël beneen mbokk mi, bismillah ku baax. Bismillah. Waaw, kooku dafa mel ne dugg na waaye waxul. Ñu jël ku ñuy wax Zakaria, bismillah Zakaria.
Salaamaaleykum.
Waaw, kon Zakaria mën ngaa xaar, bismillah soxna si. Zakaria mën ngaa xaar, waxal soxna si. Bismillah. Bismillah Zakaria, waxal, bismillah Zakaria. Bismillah Zakaria. Zakaria. Waaw, bismillah Zakaria.
Jenti.
Bismillah Zakaria. Waaw, xam naa ko mbokk moo xam ne dugg nga te waxoo rek, wala nga nekk ci leneen, damay obligé couper sa micro, bu ko defee mu bañ a yàq émission bi. Bu ko defee kuy def demande ba dugg rek nga concentré wax sa soxla, mooy tax bokk na ci liy gën a leeral yëf yi ak li ko ak li ñu dimbali daal, bu ko defee ñu mën a avancer. Waaw. Bismillah sëñ Xaadim. Sëñ Xaadim, bismillah.
Maa lay ziar sëñ bi.
Ñu ngi lay fay ku baax.
Baa ngi si jàmm rek.
Jàmm rek, alhamdulilah.
Waaw, man de sama soxna dafa ma gént loon ne xaw ma sama bopp di metti, sama yaay uuf ma, du ma bësal sama bopp.
Waaw, loolu ak jaaxle la, dégg nga. Waaw, maanaam gént sa bopp di metti wala lenn ci say cër.
Waaw.
Maanaam tekkiwut ne sa bopp day metti.
Waaw.
Wala wéridi moom, xeeti wéridi bu dee ci koo xam ne mi ngi dund moom, loolu ak jaaxle lay doon ak ay jafe-jafe.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaw, jëmmi sa yaay bës gi la koy bës nag, loolu moom mën naa nekk ndimbal looy am, dégg nga.
Waaw, baax na, waaw, jërëjëf.
Waaye ak jaaxle lay doon ak bopp, dégg nga.
Waaw, loolu dëgg la moom, boobu ëpp na moom, wax dëgg Yàlla.
Waaw kay, da ngay génn sarax rek boo ko mënee. Lu mel ne ñetti ndabi laax baax na lool, dégg nga.
Ah waaw, incha Allah bu soobee Yàlla.
Waa kay, baax na, baax na, jërëjëf kon.
Waaw, baax na, jërëjëf waay.
Jërëjëf. Bu ko defee mbokk yi, kon ñu wéyal émission bi. Priorité yi nag mooy laaj ak tontu ñi nga xam ne am nañ gént. Bu fekkee nag nga xam ne koo xam ne dafa soxla wàllu ñaan ak wala ay wàllu listixaar ak yooyu moom, da nga jël sama numéro ba émission bi jeex ñu waxtaan ci. Numéro bi 77 la, 743 30 92. Bu ko defee may fàttaliwaat mbokk yi nga xam ne dañuy def demande pour dugg wax seen gént. Buñ duggee rek, buñ leen dugalee rek, ñoom tamit nañ am yitte yi farlu concentré bu mën a laaj seen gént génnaat Sinon buñ duggee ba noppi nekkaat ci leneen, mën naa yàq waxtaan wi wala muy indi ay tardement. Bisimilah ko baax ki taf foto sëñ Saliou. Bisimilah, bisimilah ku baax.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Mbokk mu baax, ñu ngi lay siyaare.
Ñu ngi lay fay.
Dafa taw feex.
Alhamdulilah.
Man damaa géntoon fan yee gént gu ma xaw a jaaxal ba tey nag maa ngi koy bëgg a laajte, waaye uma ko ma ko laajte.
Bisimilah.
Dama géntoon daal maam Cheikh Ibrahima Fall ak Sëñ Tuubaa yu jiitlante ni dugg si benn néeg. Koo xam ne bokkoon nan daara man ak moom. Léegi man moom mu jàll ànd ak sëñ mag bi, man ma dëppoo tàllal samay loxo maam Cheikh Ibrahima Fall mu ñaanal ma. Ci biir gént gi kenn ki bëgg ki ànd ak maam Cheikh Ibrahima Fall daan ni ma léegi, daan ni ma da ngay bind suuru samedi da ngay bind 100 falaxi 100 naasi. Nga sangoo ko bu nee suba la dimanche si guddi. Loolu daal laa géntoon, affaire xaw maa jaaxal trop.
Alors nga gént kay leer na nañ, loolu kay tawil amu ci. Nga gént dafa am gént yoo xam ne am na tawil.
Waaw.
Tawil mooy gént yi ñuy firi.
Waaw.
Gént koo xam ne dafay laaj nga firi ko soo ko xam tegtalam.
Waaw.
Am gént yoo xam ne ñaare bu dee day am maratib, dafa am ci gént tamit. Am na yoo xam ne ilham lay doon.
Waaw.
Am na yoo xam ne wax yi lay doon. Am na ci yoo xam ne kashfu lay doon. Am na ci yoo xam ne day ñëw doon awnu. Awnu nag mooy dal képp koo xam ne jullit nga ne ci jafe-jafe. Yàlla boole la ak gaa yu baax yi kenn, comme ni nga ko gisee ci sëñ bu mag bi ak Maam Cheikh Ibrahima Fall moom. Ñaare moom foo leen gisee rek ku ne bu dee fekkee da nga nekk ci ay jafe-jafe, xamal ne jafe-jafe yooyu dana tegg, rawatina ñu ñaanal la jox la tegtal boobu.
Waaw, maam Ibrahima Fall daal moom laa tàllal samay loxo mu ñaanal ma ki mu àndal. Daan ni ma da ngay bind 100 falaqi ak 100 naasi.
Waaw, loolu moom leer na, noonu mu la ko waxee moom daanaka amul luñ ci yokk, amul luñ ci wàññi. Noonu mu la ko waxee rek defe ko noonu, boo ko defee da nga am tawfeex, dégg nga.
Waaw, bu soobee suñu borom incha allah.
Loolu moom amul tawil, dafa leer naa ñu.
Ndeysaan, jërëjëf, jazakumullahu xayran, jërëjëf.
Ok, jërëjëf. Ñu jël soxna Adama. Ñu jël soxna Adama. Ñu jël soxna Adama.
Waaw, na nga def sëñ bi?
Ñu ngi sant Yàlla, alhamdulilah.
Man sama rakk moo géntoon.
Lu gént? Lu gént?
Nee na démb ci guddi la gént ay police di ko dàq. Léegi di ko dàq, di ko dàq ba yem sama doomu nijaay ji, nee na ñu jàpp ko, nee na mu ñëw ni leen du moom, man mii maa jëm xale bi. Waaw.
Loolu coow lu muy am la. Loolu moom coow la, dégg nga. Tekkiwul na nag ay policiers yi ñoo koy dàq di ko jàpp, waaye nag loolu coow la. Loolu danga ko koy wax mu bàyyi ci xelam, dégg nga, tam génn sarax.
Waaw.
Su ko mënee mu génn sarax.
Incha allah, jërëjëf. Waa jërëjëf.
Waaw, loolu nag bari na. Waa baax na, mën ngaa wàcc keneen dugg.
Waaw, baax na, incha allah. Du sa kii bi firi gént bi sax kañ la?
Ajjuma wala samedi rek ci waxtu bi incha allah.
Incha allah, yàlla yàlla. Waaw, maa ngi fi te waaw.
Waaw, bu ko defee loolu dafa bari lool ci ñu koy gént, police di la dàq, jàpp la, monote la, wala ñu tëj la kaso, wala xeet yi demee noonu. Loolu moom tekkiwul ne police da lay jàpp, waaye nag day tekki nag ay xat-xat yooyu am wala ay jafe-jafe. Waaw, bu fekkoon ne nag koo xam ne day faral di dugg xalwa wala day liggéey tur Yàlla moom, am na ci ñoo xam ne ñaare buñ géntee ñu tëj leen kaso ci kuy liggéey tur Yàlla, kuy dugg xalwa, loolu mën naa tekki ku ñuy bëgg a duggloo xalwa. Kon nga xam ne gént dafa am nit ci nu muy wute ci nit ñi. Waaye nag bu dee nit kase li ci gën a bari nga gént police mënote, loolu day tekki ay xat-xat wala ak tëju, ñuy téye si ñaari loxo. Monote mooy ba tey mooy ak jéng rek ñooy am, wala boog ñu tëj la fi barab, loolu tamit day tekki ay jafe-jafe yooyu am, dana tekki ak wéradi. Ndax xam nga ne daanaka ku wérul moom day mel ne kuñ dott fi barab, moo gént di nëbbatu, yooyu yëpp gënul. Benn dana tekki ak wéradi, dana tekki it ay jafe-jafe yooyu am. Kon ñu fàttaliwaan mbokk yi nga xam ne danañ yittewoo numéro téléphone bi bu yi passé 77 la, 743 30 92, 77 743 30 92 mooy numéro bi. Ki nga xam ne soxla na wàllu ñaan ak yeneen fànn yoo xam ne dana ko yittewoo, ndax émission bi moom ci laaj ak tontu la ci wàllu gént. Xañ na sax yu baree bari waxtaane nañ ko ci chaîne bi, jox nañ ci ay tegtal ci ay yu wuute wuute. Waaye nag xam nga gént moom kenn du ko jeexal, ak dégg la. Gént kenn du ko mokkal, danga ciy am ak dégg. Bu Yàlla defee nga am ci ak dégg rek, loo gis mën nga ci ëpp, mën nga xam ay tegtalam ak gént gi fan la jublu. Bu ko defee mbokk yi nga xam ne am nañ gént guñ bëgg a laaj, su boobaa mën nañoo dugg rek. Gént yi nag ñu tënk ko ci benn, bu ko defee mbokk yi baree bare mën a dugg laaj. Ci tàmbali émission bi nag maa ngi doon wax ci njëlbeen gi li nga xam ne bëggoon nañ ko waxtaan naale it ci maanaam ci biir waxtaan wi. Dajeeg nag mbokk yi am seen laaj, ndax laaj yi ak tontu yi mooy priorité. Waaye bu fekkee xaju ci rek, incha allah da ngeen ñu topp ci chaîne YouTube bi moom, bu soobee Yàlla dana leen ko defal waxtaan muy lu jëm ci wàllu làmmiñ. Xam nga ne làmmiñ li muy yàq dafa bari lool. Ci am na yàq boo xam yàquk zahir la, am na ci yàq boo xam ne yàquk baatin la. Bokk na ci gaafuk zahir ak gaafuk baatin lu mel ni cat, nga xam ne bari na ñu muy yàqal ci fànn gu nekk, ak màndarga yi nga xam ne ku cat jàpp nu muy def ci yow, ak làmmiñ yi nga xam ne day catu nit. Ndax Yàlla dafa bind doomu aadama te am ci cër yoo xam ne dafa mën a yàq lu mel ne bët ak làmmiñ, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indee. Ak it ci jeexantal bi danaa la ci may ay gént yoo xam ne da koy tegtale, ak lenn ci tegtalu wolof. Ak i tamit bu fekkee yow ci sa jëmm bopp da ngaa catu sa bopp, ndax nit tamit dana catu boppam te du ko yëg. Waaw, nan nga koy dindee su boobaa? Bu ko defee ñu fàttaliwaat mbokk yi nga xam ne am nañ seen gént bëgg a dugg. Koo xam ne def nga demande bañ dugal la rek, ñu ngi lay fàttali nga daal di wax sa gént. Bu ko defee ñu tontu la suñ kéemtalaay kàttan. Bu ko defee mbokk yi, comme ni ma ko junjee woon sànq ci làmmiñ. Làmmiñ nag ni ko borom bi subhaanahu wa taala binde, daanaka ci cër yi dara melut ni moom. Ndax xam nga da ko wutal ak tëjukaay, tëjukaay gi mooy gémmiñ, wutal ko ay baaraas, baaraas yi mooy bëñ yi ko wër. Loolu lépp nag bëgg bala ngay koy génn di ko wax mu nekk lu leer, nekk lu wére wére wér. Bokk na ci gaaf nag yi nga xam ne moo ci gën a rëy mooy wax lu dul dëgg. Te mel na ne jamono ji bari na lool ci nit ñi, ci yàqante bi, ci sosalante bi, ci tuumaalante bi. Mu wóor na ne yow ki li ngay waxal sa mbokk mi dara dara du ci dëgg, ay sos la. Te loolu muy lu doy waar, ndax làmmiñ kat borom bi subhaanahu wa taala li tax mu sàkk ko mooy waxu yiw, wax lu baax, ak it aada, ak it dimbali jëmm ji ci mu mën a jëfandikoo, mu mën a lekk wala mu mën a naan. Yaar yooyu moo tax borom bi bind ko. Waxu yiw mooy du tudd Yàlla wala wax sa aajo yam ci, ak wax luy defar ak wàllu aada. Bu weesoo loolu la nga xam ne daanaka léegi jamono ji ñu bari dañ ko ci jëfandikoo, te muy al iftira ak kazbu wal buxtaan wa zuur. Te yooyu yëpp dafa bari ci suñ jamono, bari waay boo xam ne daanaka nit ñi ci bare bari faaleetuñ ko, te lu mën a alak doomu aadama la. Kon yooyu yëpp muy wax loo xam ne du dëgg, te mooy fen. Wax loo xam ne du dëgg benn, nga yokk ca loo xam ne amul, wala nga wàññi ci loo xam ne am na. Loolu mooy aw fen. Aw fen nag dëgg-dëgg jullit du ko def, du ko def. Ku ragal Yàlla dëgg du fen. Rawatina nag li ñuy tudde al buxtaan, te mooy sosal nit ki. Sosal nit ki loolu la ñuy tudde azimul kazb, mooy fen wi gën a rëy, mooy al buxtaan. Waxal nit Loo xam ne ñëpp dañuy génn ci moom, maanaam sosal nit ki sos woo xam ne yow boo ko waxee ñëpp dañuy pare ci moom. Loolu mooy tuumaal as gor. Te léegi bari na lool ci doomu aadama yi nga xam ne daanaka faaleetuñ ko. Ngay waxal sa mbokk moo xam ne wóor na ne li nga koy waxal dara du ci dëgg, li nga ci jublu rek mooy nit ñi génn ci moom. Te fii ne boo ko seetloo ay kilifa nañ koy def ci fànn gu nekk, rawatina kilifa diine, waxal sa moroom loo xam ne dara du ci dëgg, wala kilifa aada di tuumaalante, rawatina ci wàllu politique bi, sosalante bi ak waxal sa mbokk jullit loo xam ne dara dara du ci dëgg, ay sos la. Fenn wu rëy woowu li ñuy tudde azimul kasb, mu nga xam ne day yëngal aras, day yëngal aras. Kookee nga ko waxal bu fekkoon ne dafa am barab ca sawara, barab booba yow yaa ko cay demal. Moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale woon ca xadis ba kii waxoon ñëw ne ko muy jàngale lan mooy fen ak lan mooy sosal nit. Kon ñu jël mbokk mi di fagg ku ñuy wax Sëriñ Tafa. Bismillah Sëriñ Tafa. Bismillah bu baax.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Cheikh, maa ngi lay siyaare bu baax a baax.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Yaa ngi am jàmm?
Ñu sant Yàlla, alhamdulilah.
Ñi ngi am na mbégte lool ci waxtaan wi, wax dëgg Yàlla.
Ok, jërëjëf, barakallahu fiik.
Waxtaan yi am na solo lool, ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax.
Jërëjëf, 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 barakallahu fiik.
Ñu ñaan saa borom defal la tawfeex ak taysiir.
Amin, te defal la ko, te defal ko mboolem mbokk yi.
Rafet na trop, ñu ngi koy topp de, ñu ngi koy topp bu baax a baax, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf, yal na Yàlla boole dimbale ñun ñëpp.
Te di ci am yëg-yëg.
Alhamdulilah.
Rafet na trop, alhamdulilah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Maanaam dañ leen siyaar rek di la bëgg.
Jërëjëf, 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 delloo nañ la ziar yi bu baax ak mbégte mi, jërëjëf, barakallahu fiik.
Naka sa
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu jël soxna, jërëjëf, ñu jël soxna Ndey Ami, yaakaar naa moom la bind ci profil bi. Bismillah. Bismillah soxna si. Waaw, kon li ma doon wax sànq rek, mbokk yi nga xam ne nag am nañu gént moom mën nañoo dugg, ndax ñooy priorité, ndax émission bi looloo tax ñu fàggul leen ko ginnaaw bu ko mbokk yi baree bari sàkkoo, ñu am ak yéen jataay di ci nemmikuwante ak di ci weccante ak di ci laabirante. Dafa mel ne soxna Ndey Ami ba tey mi ngi ci waxukaay gi. Bismillah. Bismillah soxna Ndey Ami. Bu ko defee maa ngi doon waxtaan sànq ci làmmiñ ci wàllu zahir, te muy jikko ju ñaaw, muy fen ak ay xeetam. Mu bokk ci xeet wu gën a ñaaw, muy sosal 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 doomu aadama, loo xam ne wóor na ne dara dara du ci dëgg, dañ ciy jublu rek yàq ko ba nga xam ne dootu jar dara, wala yàq ko ba nga xam ne fi mu war a egg moom du fa yegg. Loolu nag lu araam la, te ku ko def di nga ko gis fii, di nga ko gis fële. Xam naa soxna Ndey Ami, ñu jël ki ñuy wax Ardo, soxna Ardo.
Waaw, sëñ bi, noo def?
Ñu ngi sant bu baax.
Yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi sant, alhamdulilah. Bismillah soxna si.
Allo.
Bismillah soxna, waaw, soxna Ardo, bismillah.
Waaw.
Bismillah.
Allo, waaw, ma ne man dama ëmboon. Dama ëmboon fan yi passé. Léegi ci biir ëmb bi, heure bu ma tëddee rek di gént ma am doom. Léegi su ma amee doom, doom ji damay gis ñu yëkkati ko di ko tooj ci kaw.
Waaw.
Waa, ñetti yoon ma koy gént, maanaam xale bi bu mu juddoo nit moo koy téye di ko yëkkati ci kaw.
Ëmb bi dafa mujj tuuru?
Déedéet, mujj naa accoucher, mujj naa am doom. Waaw, mais avant ma am doom dama daan gis ñuy tooj bébé bi ci kaw rek.
Waaw, loolu nag ay àndandoo da koy def de moom.
Ah, ay àndandoo.
Waaw, ay àndandoo da koy def.
Koy wutal ay muslaay rek, dégg nga.
Ay muslaay, àndandoo bi ci man la wala ci xale bi la?
Àndandoo bi kay mën naa nekk ci yow.
Ci man, waaw.
Waaw, àndandoo da koy def de.
Parce que bi ma nekkee àndida chaque jour, bi ma nekkee àndida chaque jour dama daan gént luy sëy ak man.
Waaw, moom mu ngi noonu, loolu rab la. Kon da nga am ñaan sax ne kon day yàq ëmb bi.
Dëgg la.
Waaw, bari na ci jigéen ñoo xam ne ñaare buñ toll ëmbee nii fenn, rawatina ëmb mu daw, ñaare boo géntee gis kuy sëy ak yow rek, loolu day tuuru.
Waaw.
Baax na. Kon jërëjëf, ñu jël.
Mais nag man am naa doom ci jàmm ak salaam, waa wax dëgg fa neex Yàlla.
Waaw, baax na, da nga koy wutal ay muslaay rek, dégg nga.
Waa, d'accord, waa, jërëjëf, merci.
Ñu jël soxna Faatu, ñu jël soxna Faatu. Soxna Faatu Fune, soxna Faatu Fune, bismillah.
Ziar naa la.
Ñu ngi lay fay, soxna si.
Ça va, dama bëggoon leerlu.
Waaw, bismillah. Bismillah, yow la ñuy déglu. Bismillah, soxna Faatu. Soxna Faatu.
Oui.
Waaw, yow la ñuy déglu de. Allo.
Waxtaan bi lan la woon?
Ah.
Ma ne waxtaan bi lan la woon?
Waxtaan wi day ci wàllu gént daal la ñuy waxtaan. Xanaa dañ lay bàyyi nga waajaat nag, dégg nga. Ñu jël ku ñuy wax, ñu jël ku ñuy wax Maxtar Diallo.
D'accord.
Bismillah, sëñ Maxtar.
Yow foo ne ba ma woo la jot ma et puis nga ne da ngaa génn dëkk, foo génn?
Ah, ñoom dañuy def demande ba noppi nekkaat ci leneen.
Nga xool sama affaire.
Bismillah, ñu jël Sëriñ Modou Gueye. Bismillah, sëñ Modou Gueye. Sëñ Modou Gueye, bismillah. Sëñ Modou, bismillah. Ñu jël kon soxna Nday Ami. Bismillah, soxna Nday Ami. Soxna Nday Ami. Bismillah, soxna Nday Ami. Waaw, bu ko defee may fàttaliwaat mbokk yi nga xam ne ñooy def demande di dugg rek. Bu ko defee dañ leen di dugal, waaye day mel ne dañuy nekkaat ci leneen wala dañuy fàtte ne dugg nañ ci biir. Lool nag gën a luñu moom. Waaw, kon dañuy Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maaleykum. Alhamdulilah, ñoo ngi siyaar bi.
Ñu ngi lay fay, kooku Maxtar.
Waaw, Maxtaar la. Ñoo ngi tuub fi ma nekkoon moo bëriwoon buri, moo tax nangu moon wuyu quoi, ma tëj micro bi.
Waaw, yow de da ngaa dugg wala? Waaw, bismillah.
Waaw, ñoo ngi siyaar. Dama man daal dama géntoon. Dama amoon géntu moo xamee dama géntoon dem ci benn àll daal.
Waaw, géntoon dem àll, dem ci àll.
Ma Waaw, ma romb ñaari gaynde yu nga xam ne dañoo tëdd, ma romb leen, mais bi ma leen rombee defuñu dara, ma ni tiitu ma def ma dara, ma romb leen dem. Affaire boobu daal jaaxal ma trop. Beneen gént bi.
Waaw, benn boobu rek lañ lay firi nag.
Ah, benn bu, waaw, baax na kon si bisimilah.
Waaw, baax na, mën ngaa coupé te déglu, mën ngaa coupé te déglu kon.
Waaw, ca bisimilah.
Waaw, gént gis gaynde moom dafa bari ay wuute. Mën ngaa gént gis gaynde mu lay dàqee, loolu moom bu boobaa fitna la, rawatina ñi nga xam dañuy faral di liggéey ismul jalal, mooy comme ahamun saxakun alim yasun ak yu mel noonu. Moom ñaara rawaan yi, rawaan bi gaynde bokk na ci. Waaye comme moom ni nga ko gént rek, gént romb gaynde nga xam ne defuñu la dara, moom loolu wàññiwul dara, lu baax la ba tey, ak mucc la. Bu ko defee mbokk yi nga xam ne, waaleykum salaam.
Asalaamaaleykum. Sëñ bi, maa ngi siyaare bu baax.
Ñu ngi lay fay.
Maa ngi tuub bu baax di jéggalu, sama téléphone bi xam naa kii bi moo xawoon a am problème bi, déggante bi man maa nekkul woon di dégg, loolu moo tax, mais maa ngi jéggalu bu baax.
Bismillah, jéggal nañ la.
Waaw, man sama mag moo amoon gént wu gént, moo wax ma ko léegi mu jaaxal ma, ma ne xaama ñëw fii laaj la ko. Moom nee na dafa gént nekk ci buntu tefesu géej. Léegi am benn jën bu mag bu fa génnee ci géej bi. Waaye foofu tamit am na ay nit ñu fa nekkoon. Léegi nee na ñu dagg jën bi di ko séddale, ku nekk ñu jox la benn tëll, moom tamit ñu joxaale ko ci benn. Léegi moom affaire bi jaaxal ko loolu, moom moo koy wax, ma ne xaama dugg fii laajte la ko.
Loolu wërsëg la. Loolu wërsëg la, luñ koy sedd la, luñ koy jox la. Lu bon de lu baax la, dégg nga?
Alhamdulilah.
Waaw. Tekkuwul ne dañ koy jox jën, waaye loolu day taxaw taxawaayu wërsëg, dégg nga?
Alhamdulilah, waa jërëjëf sëñ bi, maa ngi
Waaw, luñ koy jox la.
Aywa, alhamdulilah.
Ok, jërëjëf. Kon ñu jël sëñ Momar Diop.
Aywa, jërëjëf.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, na def sëñ bi, maa ngi ziar.
Ñu ngi lay fay ku baax.
Alhamdulilah.
Jàmm, alhamdulilah.
Waaw, man de kii bi mu amoon de, génn mu amoon daal mooy daal damaa géntoon daal di dox si benn boyal bu mag. Léegi maa ngi say ànd ak maam Abdou Aziz Sy Dabakh. Moom laa si àndal. Ñoo ngi dox daal, mais mbooloo bi mu bari daal moo topp suñu ginnaaw. Waaye maag moom daal ñooy dox si kanam daal. Waaw, am beneen waay yoo xam ne tamit moom moo nekk si ginnaawam. Xaw ma nag bukk néegam la wala doxee garde wala daal, mais benn waay ju am taxawaay la. Waaw, léegi bañ doxee ba si yàgg, maa ngi nuyu teg sëñ bi, ñu joxante loxo. Waaye ñoo ngi continué di dox. Léegi waa jooju ma lay wax noonu daal di na ma daal di jaar sama tur ak sama sant daal la jaar, woo ma ba ma wuyu ko, mu ne ma heure bu mu julleetee ba noppi, waaw, dinaa def ma def sallallahu ala Muhammad, ma tëjee ko salaatul fatih yi. Waaw, loolu daal la ma waa jooju wax. Après ma continué di dox. Léegi bu may dox ba si yàgg, damaa gis ne daal après dama doon jooy daal, maa ngi jooy. Waaw, ba lu ma yeewoo sax damaa gis ne sama rongo yi mu ngi sama bët yi.
Waaw, loolu xaal la, xaala koy def.
Génn noonu la demee.
Waaw.
Xaal la koy def.
Gént ànd ak waaju baax, kilifa diine gu baax kooku wala keneen ku mën a doon, yu mel noonu seytaane mënu koo mbubboo.
Dëgg la.
Ñaare boo leen gisee rek xamal ne ndimbal looy am la.
Incha allah.
Benn nga am ci ñoom cofeel gu taratar, wala nga leen di ñaanal lu bare bare, wala boog ngay jéema sellal, wala boog Yàlla namm ci yow ndimbal. Yooyu mooy tax nga gént leen. Waaw, bu ko defee loolu mu la wax nag nga koy def.
Dëgg la.
Bu fekkee xam ne xañ na daa nga ko def sax, waaye day bëgg nga gën cee farlu, dégg nga?
Waaw, waaye nag moom joxuma lim nag, daf ma ko waxee noonu rek, waaye waxul lim nag.
Farlu ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, xam nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bari na ci ñoo xam ne wutaluñ ko lim.
Waaw, comme man.
Waaw, mag ñi am na ci ñoo xam ne julli ci yonent bi wutaluñ ko lim. Maanaam foo leen fekk rek seen làmmiñ day tooy ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Dëgg la.
Ndax daanaka moom ak jaamu Yàlla la goo xam ne nga laab ak nga bañ a laab ak foo mën a nekk mën nga koy tudd.
Mën nga koo def, dëgg la.
Mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Génn ginnaaw bi jooy yooyu ngay jooy nag, loolu xaala koy def. Yu mel noonu day am gént, mën ngay gént di jàng xasida, benn ci xasida mag yi wala Alxuraan, wala ngay déglu, nga koy déglu sax ci biir nelaw yi ngay jooy, boo rombee, boo yeewoo làmm gis say rongoñ, loolu xaal la, dégg nga?
Xaala ko def. Di jooy. Waaw, voilà, man loolu moo ma dal nag, sama ba ma yeewoo sama bët yi dafa tooy.
Loolu xaal la koy def. Loolu, waaw, loolu xaal la. Ok, jërëjëf, loolu baax na, macha allah, tawfeex la.
Waa kay, jërëjëf leer na sëñ bi. Waa kay, jërëjëf.
Jërëjëf, barakallahu fiik.
Jërëjëf, yal na Yàlla yokk xam-xam bi.
Ñu jël soxna Xadi Seen. Ñu jël soxna Xadi Seen.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Jaar naa leen.
Ñu ngi lay fay.
Man de dafa am benn affaire bu may gént mu jaaxal ma.
Ban affaire la?
Benn grand comme ça dama gént affaire bi démb ci guddi nag la ma arrivé.
Mhm.
Dama nekk ci benn oto gis benn grand.
Mhm. Mhm.
Mais léegi après ci la Commencé di wax, mais man exactement xawma lu may wax ak moom. Mais jote na ak moom nag ba xaañ ko, waaye nag deret bi takku ma, waaye man gis naa deret bi nii muy génn ci boppam bi. Waaw. Affaire bi jaaxal ma nag. Waaw, xawma lan la ma bëggoon xam.
Waaw, gént di xeex moom daanaka day tekki ay pexe moom. Gént di xeex li ci gën a bari loolu day tekki ay pexe, bokkul ak nga gént di dóor nit te fayiwul wala ñu lay dóor te fayiwoo, bokkul. Gént di xeex moom ñaare li ci gën a bari loolu ay pexe lay doon. Xañ na nag pexe yi mën naa nekk pexe rab, mën naa nekk pexe yi nit. Waaw, waaye ci biir gént gi nag bu fekkee mënuñu la loolu, pexe yooyu moom sotteegul, dégg nga, nga bàyyi ci
Non, man moom mënuma man, parce que man maa ko xaañ.
Waaw, loolu moom sotteegul. Lu mel ne rab nag bari na ci jigéen ñoo xam ne yu mel noonu dañ koy gént, fekk boobu rab bu lay fexeel la ba nga am ci yow bunt. Loolu bu dee ci jigéen ñi moom bari na lool loo xam ne loolu rab lay doon, dégg nga, waaye ay pexe la nag. Waa kay, baax na soxna Xadi. Ñu jël soxna Sali. Ñu jël soxna Sali.
Ma génn.
Day mel ni dugg bi day yeex lool, dama xamul na. Waaw, bismillah. Bismillah. Soxna si.
Sëñ bi, maa ngi lay ziar. Baaw, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay fay. Ñu ngi lay fay.
Yàgg naa la suivre depuis si YouTube bi, yàgg na.
Alhamdulilah.
Heure bu ma amee lu may firi gént rek, yow si sa kii lay dugg.
Dëgg la. Macha allah, macha allah.
Abonné woon naa sax si sa kii YouTube bi.
Waaw.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Jërëjëf, ñu ngi lay fay bu baax. Jërëjëf. Soxna si.
Après sa numéro laa soxla woon ab, dégg nga.
Danaa ko joxe léegi.
Waa, incha allah.
Waaw.
Incha allah. Man dafa am lu ma géntoon, ma bëgg nga firil ma ko.
Dinaa ko joxe léegi soxna Xadi.
Yàgg naa la suivre nag si YouTube bi, même sa TikTok yëpp dama abonné.
Waaw, baax na.
YouTube bi tamit dama abonné.
Macha allah. Macha allah, bisimilah.
Daa am lu ma géntoon, dama gént ñaari jaan yu ndaw. Léegi ma sama benn rakk may daw, jaan yi di ma dàq, ñaari jaan yi di ma dàq. Léegi sama benn rakk bi jël benn jaan bu ndaw bi daa di koy rey. Ma ne ko danga kaa rey? Mu ne rey naa ko kay. Ma ne ko deewul? Mu ne ma dee na, xoolal bopp bi rek laa dëgg mu dee. Ma ne ko deewul de. Mu ne ma kaay xool. Ma ñëw xool. Ma ne ko ana beneen bi? Mu ne ma beneen bi rëcc na, daw na. Waaw, loolu laa bëggoon ku ma ko firil.
Waaw, jaan yu ndaw moom rey ko gënul, ndax day benn day tekki doom ci jigéen, day tekki borom kërit. Waaw, fii ne bu fekkoon ne da nga tollu diggante nga gént jaan ju ndaw matt la, loolu dañ lay xamal ne dégg nga wasin. Bu fekkoon ne da nga gént jaan matt la.
Mais am naa Am naa doom lu yàggul, muy amagul sax 2 weer.
Waaw, loolu laa la wax, loolu laa lay leeral ni ci wàllu jaan. Waaw, bu dee jaan ju ndaw moom ñaare day tekki doom, moo tax gént ray ko moom gënul. Ci gént nga gént ray ko jaan ju ndaw moom gënul, dégg nga, day tekki njaboot moom. Waaw, yu mel noonu nag boo ko géntee da ngay génn sarax.
Waaw.
Da ngay génn sarax, da ngay xool luy dund rek nga sarax, nga jënd ko saraxe ko.
Sarax lu mel.
Lu mel ni ginaar wala yu mel noonu nga jënd ko génn ko sarax.
Ah, waaw.
Ok, baax na.
Kay, jër leer na, jërëjëf, jërëjëf. Waaye maa ngi lay ziar bu baax, sa numéro tamit soxla naa ko bu baax a baax.
Jërëjëf, ñu ngi lay fay. Waaw, danaa ko joxe léegi incha allah.
Waa kay.
Dinaa ko joxe léegi.
Jërëjëf. Jërëjëf, waa, incha allah naa ko jël.
Jërëjëf. Ñu jël soxna Jaara Fall.
Jërëjëf.
Soxna Jaara Fall, bismillah. Ñu jël soxna Jaara.
Du wadd TikTok.
Allo.
Waaw, bismillah soxna si.
Allo.
Waaw, bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay fay.
Yéen si jàmm bu baax.
Alhamdulilah.
Waaw.
Jàmm rek, bisimilah.
Man sëñ bi damaa bëggoon, damaa mel gént bu ma géntoon loolu mu jaaxal ma. Ah, te biir gént bi nag sama rakku yaay laa ci àndal. Mais ma àndeek moom, mais moom ci biir gént gi da cee ëmb ba pare di wàccu. Da cee ëmb di wàccu, wàccu bu bari sax. Waaw. Loolu da laa géntoon.
Waaw, kooku nga gént mu ëmb ñaare moom. Bu fekkee ki nga gént mu ëmb ci lu dul nelaw ëmbul, nga gént ko mu ëmb, loolu feebar lay doon. Nga xam nga ëmb day tekki coono.
Dëgg la.
Waaw, ëmb moom ñaare day tekki coono. Moo tax koo gént mu def ko rek, xamal ne mi ngi ci coono wa illaa mi ngi ci feebar. Même gi kooku gént moom, gént nga géntit mu wàcc, loolu ñaare loolu lay tegtale. Xam naa ko ne ci coono la wala ci ay jafe-jafe. Ñu wan la ko, danga koy wax mu génn sarax rek, dégg.
Waaw, incha Allah. Mais beneen gént moom dama gént ay sinax, gént ay sinax.
Waaw, benn gént benn Ma ne.
yu bëri ñu wër la. Waaw.
Benn gént boobu rek lañ ko tënkoon, da ngay bàyyi ba beneen yoon, dégg.
Waaw, incha Allah, merci.
Jërëjëf. Ñu jël bismillahi. Xanaa noonu loolu la bind, bismillahi. Bismillahi.
Digo, es lo que tú dices, tú vas, tu protecto tuyo.
Allo. Bismillahi daa mel ne daa ne ci leneen, bismillah.
No, pero es que es muy fácil.
Por el hijo cómo está y si le falta algo, no enfadarse.
Waaw, dafa mel ne diwaanu Italie la ne, waaye dañuy obligé tëj micro am. Bu ko defee ñu jël meneen mbokk mi ñuy wax sëñ Modou Gueye. Bismillah, sëñ Modou. Waaleykum salaam.
Ñu ngi ziar bu baax, sëñ bi.
Ñu ngi lay fay ku baax.
Ñu ngi rafetlu jotaay bu baax a baax, am na solo.
Jërëjëf, ñu ngi lay fay ku baax.
Alhamdulilah, ñoo ngi ñaan Yàlla suñu boroom doon laa fay aw yu barke Cheikh Khadim.
Amiin, tabaaraka ko barke Borom Tuubaa.
Alhamdulilah. Man nag dama am gént bu ma mës a gént. Sama papa dafa génn àdduna. Boobaak léegi ay 3 at. Amiin waay. Léegi nag jamono yële ci ginnaaw dama gént mu dem Màkka ba ñëw. Daa di ma indaaleel benn, jox ma ab téere. Léegi bi ma ko joxee nag, ñu waxtaan ba pare, mu taala may loxoom ni ma ñaanal ma. Ba yegg ci di tuur ay xewal.
Jar na ko de.
Waaw, ma doon leerlu loolu lu mu doon.
Waaw, loolu nga gént ci sa waajur woowu de. Benn bi ci moom borom baax la. Beneen bi ci yow it nar nga am tawfeex. Ndax boo géntee ku gént ku génn àdduna mu aji Màkka moom, loolu ak texe la. Ndax yonent bi salaam xajjun Mabrurun laysa lahu jaza illa al janna.
Waaw.
Te ñaare ñoom ñoo nekk ci këru dëgg ga. La suñ borom wan ci moom, ci ñoom rek ñu koy def ci ak jaamu Yàlla, loolu lu wér la.
Waaw.
Waaw, moom borom ci tawfeex. Beneen bi it, téere boobu mu lay jox, xam naa day gën a sàkku ci yow. Nga koy bàyyiwaat xel bu baax rek ci wàllu ñaan, di ko jàngal Alxuraan, di ko yéene. Waaw, xam naa loolu lu muy sàkku ci yow la.
Macha Allah, Alhamdulilah.
Waaw, nga gën coo bàyyi xel rek.
Ndeysaan, jërëjëf.
Waaw, boo ko defee dana baax ci yow lool.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Waaw.
Alhamdulilah, jërëjëf, jërëjëf.
Tawfeex la, jërëjëf.
Jërëjëf, kontaan nañ lool, macha Allah, jërëjëf waay.
Jërëjëf, barakallahu fiik.
Ok, waaw.
Mbokk yi nga xam ne ñoo doon sàkku numéro téléphone bi, 77 la 743 30 92. Baax na, sëñ Modou, kon mën ngaa wàcc ñu duga. Allo. Waaw, baax na. Kon sëñ Modou, mën ngaa kii, mën ngaa wàcc ñu dugg yéegal keneen. Waaw, téléphone bi 77 la 743 30 92. Mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo wala listixaaral ak yu mel noonu wala yeneen ñaan ci seeni aajo, Ndax émission bi moom ci laaj ak tontu, rawatina ci wàllu gént lañ koy def, lañ ko defoon. Ma leen di fàttali nag, xañ na yi ñuy indi di ko bëgg a waxtaane, laaj ak tontu yi duñu ko may, waaye nag danañ ci dikkaat ak yéen ci ngeen topp ko ci chaîne YouTube bi. Chaîne YouTube bi boo defee Serigne Djily TV rek di nga mën a dugg ci biir. Boo ko defee waxtaan wi ma leen indiloon tey ci wàllu làmmiñ, nga xam ne ni mu mën a yàqe gaaf ak zahir ak ci wàllu wax lu dul dëgg ak yu mel noonu. Ndax comme ni ma ko doon leeral la sànq ci sosal nit nga xam ne jubluwoo ci dara ngir nit ñi bàyyi ko, loolu mooy al buxtaan, loolu ñu tudde azimul kazb. Mboolem fen yi rek moo ci gën a rëy ci fen yi, moom lañuy wax ne mooy day yëngal aras. Am na weneen fen nag woo xam ne bari na ñu koy def lool, mooy fen woo xam ne wóor na la lii du dëgg, waaye danga koy taaral, rafetal ko, solal ko yére ba mu nuru dëgg, ba ñu bare bari gëm ko, yaakaar ne dëgg la, fekk boobu du dëgg. Loolu lañ tudd azuur. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere woon, shahadatu zuur. Yooyu yëpp dafa araam. Ñu jéem a dugal mbokk mi, xam naa kana sëñ Fall la. Bu ko defee yooyu yëpp dafa araam. Xam naa ci biir waxtaan wi danañ dikkaat ak yéen ci wàllu làmmiñ, ndax xam ngeen ne làmmiñ lu mën a yàq la ci cat, te it am na ci ñoo xam ne mbind la ci ñoom ci cat. Làmmiñ nag ñaare boo ci amee ak seetlu tuuti, ki lay làmmiñ yi ba noppi ay lorom dal la, làmmiñ yooyu moo ci gën a bon. Bu ko defee sëñ Fall dugal nañ la, bu sa réseau normal rek mën nga laaj ci gént. Mën nañoo wax bismillah sëñ Fall.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, sëriñ bi, ziar naa la.
Fay nañ la ku baax.
Ah, man dama am ñaari gént la bëggoon nga.
Waaw, xanaa benn bi rek ngay mën a teewal.
Ah, ok, waaw, gént bi na yàgg na tuuti na. Dama géntoon dafa am jigéen, ma gis jigéen bi mu ngi jël bagage mu rung daal, dafa jox ma kanawam bi daal, mu ngi dem, xawma ko nag daal ci gént bi nag.
Maanaam da nga gént gis jigéen mu wan la ginnaaw di dem.
Waaw, mu ngi dem jël bagage am ñu dem.
Loolu ngay ku lay wan ginnaaw la de, ku lay war la de, wala ku lay bàyyi.
Waaw.
Waaw, bay ba nga xam ko de.
Dëgg la.
Bu fekkee da nga yor soxna nag, bay ba nga def lu ko téye nag, dégg nga.
Baax na. Baax na.
Waaw, ndax léeg-léeg yooyu ñu lay wan dañ lay xamal luy dikk la, luy ñëw la, nga bàyyi ci sa xel te waajal ko. Loolu nag baaxul borom bi la subhaanahu wa taala, pour dara bañ la bett, dégg nga.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Waaw kay.
Baax na.
Jërëjëf. Kon mën nga wàcc, ñu jël beneen mbokk.
Baax na, jërëjëf.
Ñu jël ku ñuy wax Adama Fall.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Bismillah.
Sëñ Abdou, ñu ngi ziar.
Ñu ngi lay fay.
Macha Allah, ñu ngi rafetlu émission bi, am na solo.
Jàmm rek, alhamdulilah.
Macha Allah, moom xam-xam bu leer ngay wax, yàlla na Yàlla sàmm la, aar la.
Amin, te boole ñu ko.
Wéral baat bu baax a baax, macha Allah.
Amin, amin, amin.
Waaw, dama amoon benn gént bu ma jaaxle, bëggoon cee leeral.
Bismillah.
Waaw, dama géntoon ñuy deqi. Takk benn fas léegi
Ah, kàddu gi de xaw naa suufe de.
Ah, xama yokk. Man dama géntoon ñu takk benn fas di deqi.
Ngeen takk aw fas.
Waaw, di deqi.
Takk aw fas.
Waaw.
Di ko dawal.
Waaw, di deqi gerte.
Ah, di deqi gerte, waaw.
Waaw, di deqi gerte. Léegi ñuy deqi deqi ba ci yàgg. Fas yi biir bi commencé metti. Léegi biir bi metti, ñu daal koy tekki, mais fas bi daa mel ni man ñaar koy tekki ko. Mu ni biiram day metti, ñaar koy tekki, mais bi ñu ko tekkee, fas yi dafa mel ni ku doon wax naan man damay dee ndax sama biir bi day metti, ni muy mettee jaaduwul. Léegi nes tuut am ñu daal di ñëw, bi ñu ñëwee daal koy takk. Daal koy takk di ko dawal. Après bi mu waxee loolu, Dafa am ñeneen ñu ñëw takk ko sareet di ko dawal mel ku koy fajaale daal. Di dawal boobu ñu mel ku koy faj, maanaam di ko tàgg, di ko tàggat pour mititu biir bi deñ. Mais bi ñuy deqi gerte gi dafa mel ni genre ak kii la, ay ginaar yu weex. Waaw, ay ginaar yu weex daal la ma jox. Doonul gerte moom, mais ginaar yu weex la daal. Mais bi ma xoolee tool bi moom, am na côté boo xam ne deq nañ ko, am côté boo xam ne dafa tooy xepp. Mais boo sëgee dajale day mel ne ay ginaar yi ci kii la, ay cuuj yu weex daal. Bëggoon cee leeral.
Waaw, loolu nag li ma ko teg mën naa tegtale soxna su am wërsëg ak njaboot. Waaw, waaye nag du yàgg ak yow de. Du yàgg ak yow de.
Ah, soxna si du yàgg ak man.
Am na wërsëg, am na njaboot, waaye boo def nang du yàgg ak yow, dégg nga.
D'accord.
Waaw, ci bàyyi sa xel bu baax.
Incha Allah, jërëjëf, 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 jërëjëf.
Ñu jël soxna, ñu jël Akasa Junior.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay fekk baax.
Alhamdulilah, na ngeen def ak liggéey bi?
Jàmm rek, alhamdulilah. Bismillah.
Macha Allah, macha Allah. Dama fee amoon benn bëggoon ko ma ci jàppale.
Bismillah.
Waaw, damay faral daal di diggante di naaw lu bari ci kaw. Waaw, loolu laa may gént. Waaw, li ma gént nag daa bari lool sax, gént di naaw daal di jëm kaw. Su may takk féete kaw maam may naaw daal, du ma laal suuf.
Dañ lay dàqe wala da ngay jekk di naaw?
Dama koy gént lu bari, ma ne xaaral ma dugg ci émission.
Waa léegi mën ngaa coupé ñu.
Damay Ma jékki-jékki di naaw, waaw, di naaw, mais kenn du ma dax.
Baax na. Waaw, gént di naaw, bu fekkee koo xam ne day liggéey tur Yàlla da koy def. Boo xam ne it koo xam ne it amagut soxna mën na koy def lu bari. Bu fekkee nag dañ lay dàq ci ngay naaw, ñu lay dàq, loolu seytaane da koy def. Waaw, bu fekkee seytaan, maanaam bu fekkee dàqu ñu la nga xam da ngay jekk di gént di naaw moom, loolu wàññiwul dara. Ruugu woyof moo koy def. Bu fekkee koo xam ne dafa tëdd feebar nag, xam ne dafa tëdd tawat, bu géntee naaw wala nga géntal ko mu naaw dugg asamaan si te génnaat gisaatoo ko mu réer, loolu dig bu jege la. Waaw, kon mbokk yi nga xam ne ñooñu topp ci TikTok bi, maa leen di fàttaliwaat numéro bi 77 743 30 92 mooy numéro téléphone bi. Bu ko defee waxtaan wi ñu leen indiloon, bëggoon leen cee may ay tegtal yu baax ci wàllu cat. Xam naa bay boo ngeen topp ko ci YouTube bi rek, chaîne bi boo defee Serigne Djily TV da nga mën a dugg foofu. Incha Allah ci kàttanul borom bi subhaanahu wa taala, fi ak suba wala gannaaw suba danañ leen ko defal waxtaan bu complète. Bu ko defee ñu dugal leen ko ci chaîne bi, ngeen mën ko topp foofu, ndax chaîne bi sax bari na ci ay njariñ ak ay tegtal yoo xam ne def nañ ko. May fàttali waan mbokk yi nga xam ne ñoo ñu topp ci TikTok bi di ci abonné, mbooleem waxtaan yoo xam ne def nañ ko wala sax njariñ yoo xam ne joxe nañ ko te mu yitteel la, nanga ko téléchargé denc ko bu baax, ndax ëllëg boo ko soxlaa du am jafe-jafe mën koo am. Mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy envoyé seeni mbégte ak seeni nuyoo ak seeni kër yëpp jot nañ ko, yegsi na, ñu leen koy delluwaat bu baax a baax. Mel ni nag fi ñu war a tëjee waxtaan wi yegsi na fi, yegsi nañ ci, ndax mel na ni xaw nañoo sonn tuuti ci jataay bi, te bala ñoo tëdd war ñoo amal yeneen jataay. Moo tax kon dañ koy yemal fii ba beneen yoon rek incha Allah. Di leen jégluwaat bu baax di ci njuumte yi ak mbokk yi nga xam ne bëggoon nañu dugg te Te jëluñu leen. Ñu ngi leen koy jégalu bu baax ak di sant mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñu doon topp di ñu safoo ak cofeel gi yëpp yegg si na, ñu ngi leen koy dalawaat bu baax a baax, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu dimbal ñu ñëpp, teg ñu ci siraatal mustaqim. In uridu illa al islah ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib.